La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Waaw, di wax auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi tàmbalee ci noo bi xalifatul aam fi tarixatil muridiyya Cheikh Ahmadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg te wér. Noonu la ñuy jaaree jëwriñam ja muy sëriñ Amdil Moodu Mbenda Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye di béral nuyoo ak ñaan kenn ci yoon wi koo xam ne Seera Fall da nga ber, muy sëriñ Amdi Xadi Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax yàggam fi kat njëriñal jullit yëpp la, waaye njëriñal l'islam bépp la, waaye njëriñal murid yëpp la, waaye njëriñal buntu kër Cheikh Fall yëpp la. Ndax kër Cheikh Ibra Fall fukki buntu kër la ak benn, waaye kër Cheikh Chérif Assane Fall moom Cheikh Ibra Fall beral na leen loxo. Di ko ñaanal nag, di ñaanal rakkam ju tedd ji Serigne Cheikh Khady. Noonu lay ñaanee Serigne Sidi Fall, di ñaanal njaboot gépp, waaye di ñaanal sama Serigne, Serigne am di Nogay Fall moom Cheikh Chérif, di ko fàttaliku Yàlla dolli leen te tax ci barkeem. Di ñaanal taawam bi Serigne Cheikh ak Baye Naar Fall ak njabootam gépp. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Moussa Fall, di ñaanal njabootu Cheikh Chérif Assane Fall gépp ak Serigne Abdoul Aziz Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall. Di ñaanal nag waa kër Cheikh Fall gépp. Bi ñu ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall nag, noonu la ñuy ñaanalee Serigne Maam Cheikh Khady Faye mi nga xam ne moom Baye Fall la, di jàmbaar. Baye Fall nag balaa nga koy doon da ngay doon jullit ba noppi doog a doon murit, doog a doon Baye Fall. Serigne Maam Cheikh Fall Khady Faye jàmbaar la, ndax mi ngi liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di liggéeyal ma baayam Cheikh Chérif Assane Fall, waaye di liggéeyal kilifaam, di waajuram, di magam, di léppam, muy Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall. Ndog yi kenn mënu ko ci, tabaski yi kenn mënu ko ci. Kuréel gi nag di kuréelu café gi, mën nañ ne Baye Fall yëpp a ngi fi ak murit yëpp. Dégg nga kuréelu xasida gi yaa ngi noonu, ndax at mu jot mu def ko, waaye ànd ko ak magam ju tedd ji soxna Astou Fall Chérif ak soxna maam Say Fall ak sëriñ maam Cheikh Canada, ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Ndax buñ ne maam Cheikh Khady Faye rek, ñooñu faw ñu tudd leen, di ay jàmbaar, jàppale ko nag ci liggéey bu baax, waaye di ñaanal waajuróom mu yàgg fi loolu te wér, soxna Khady Faye. Waaye balaa may agsi ci fi may daaneele rek, ñu ngi ñaanal sëriñ Khalifa Fall bu baax ak sëriñ maam Lamp Fall ñi nga xam ne ak sëriñ Alaaji Fall ñi nga xam ne ñoo taxul liggéey bi nga xam ne Seen waajuru tedd wa, Cheikh seen maam ju tedd Cheikh Chérif Assane Fall moo ko teg seen waajuru tedd muy sëñ Amdi Khady Fall, ñu doon ci jàmbaar lool. Ndog yi kenn mun leen ci. Sëriñ Alaaji ñu ngi koy beral nuyoo di ko beral ñaan, di beral sëñ Xalifa nuyoo di ko beral ñaan, di beral njabatuk Cheikh Chérif Assane Fall gépp ñaan ak nuyoo. Ci lii ñu génn rek muy ndog yi barki démb sëñ maam Cheikh taxawal lii, kon dañ koy ñaanal mu yàgg ko def ci doole sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bokki taalibe yëpp, di ziare nag ñi ma feggool muy sëriñ Saliou Diop mi nga xam ne day nijaay ci sëñ bi ba pare doon jëwriñam, nekk fi Ndakaaru di jàmbaar, di koo xam ne ku baax la, ku bëgg sëñ bi la, koo xam ne dara ñoru ko muy Cheikh Ibrahima Fall rek. Moom bañ nañ ko ba Serigne Saliou Diop Baye Fall lañ koy woowee. Ñu ngi koy ziare bu baax ci bis bi, di ziare sëñ Modou Fall sama rakk bi toog moom itam, ak sëñ Ablaye mii nga xam ne moom itam ñun dañoo judd rek fekk ko ci kër gi muy jàmbaar. Sànq ba ñëwee ba léegi rek mi ngi ñuy toppatoo. Di ziare kilifa Mbàkke Mbàkke yi fi nekk yëpp, njabootu Cheikh Modou Moutala gi muy Serigne Cheikhouna Mbàkke, Serigne Dame Mbàkke, ñëpp ñu ngi leen ziare. Ndax sëñ maam Cheikh bu xewloo rek Baye Fall yi dañ koy fekk si, waaye nag buntu kër sëñ Touba yi yëpp dañ koy fekk si, ci ak mbaaxam, ci ak yaroom, ci ak ay tegginam, ci ak bëgg lu baax, ci ak nitam. Maam Cheikh Fall nag dana nañ booleeg sëñ Bamba te bañ a bokk ak moom, bokk amul njëriñ. Kon waa Kawsara Fall TV ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ñaanal seen internet bi dem ba doon ay télévision yu baree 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 bari. Di ñaanal waa diaspora bi yëpp ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, fu Baye Fall mën a nekk rek ñu ngi koy ziare, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Di wax ne seen mbokkum taalibe Mor Talla Baye Fall Masalikul Jinaan moo doon wax ak yéen, di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mel ni tey 11 mai.
Waaw.
Ñëw Dakar rek. Maam sa xol dina sedd. Ndax bis bii kat daan nañ ci def leneen. Waaye boo ñëwee fii kuréel yaa ngi leen di jàng, suñ fi jógee ci kanam tur yàlla bi dina tàmbali. Ba ne asamaan di sete, sëriñ bi def waxtaan. Moo mel ni tey 11 mai bi daal bis la ci bis yi daal.
Waaw, 11 mai ndax daanañ ci fettlu ko ku mel ne ci xeetu wéykat yi, daanaka joru sax ñu tudd turam. Boo ñëwaan Ndakaaru bu njëkk da nga gis Ndakaaru am beneen xar kanam, waaye Cheikh Ibra Fall moo ndar képp àdduna. Maa ngi dégg rek démb benn kilifa goo xam ne ci wàllu politique yi la bokk, ànd ak kilifa goo xam ne tey ñëpp mën nañoo tudd turam, waaye dane dama wéet ak moom mu ne buñ tënkoo ci njàngaleem Cheikh Ibra Fall rek suñu àdduna dana defaru ak àdduna ak alaxira. Dégg nga xaside yi ñu ngi noonu di kuréel, buñ paree fanaane zikru laa bu bët set. Loolu nag tawfeex la, ndax boo xoolee Ndakaaru bu njëkk samedi rek, waxuma la sax 11 mai, samedi rek ni Ndakaaru di mel ci wàllu yëngu, waaye léegi samedi bu jotetee xaside ngay dégg sikkar. Kuréel gi nag moom dañuy ñaanal Baye Fall yëpp, ndax kuréel gi moom am na solo. Zikru laa daal mooy li nga xam ne laa ilaha illallah lépp lu nit di wax moo ci gën. Liggéey ba liggéey jeex nag, liggéey sëñ Bamba ci gën. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp rek tawfeex ak jàmm ak sutura.
Xam naa ñu desandi ci kuréelu café gi rek.
Waaw.
Di ay ndaw. Maam toll ci àdduna. Ñenn ñi jàngit macha allah ba am ay lijaasa toll ci àdduna. Waaye dañoo bàyyi lépp rek dëgmal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, loolu ndaw moom sëriñ bi dana tubaali habdil muridin saadixin lahumu bi xidmatin la aw bi hubin aw adiyaati, ku ma liggéeyal ak ku ma sopp ak ku ma jox addiya. Ndaw nag bu fekkee da ngaa bëgg sa tey jëkk ak sa ëllëg, da ngay bàyyi lépp dégmal sëriñ bi. Dégmal sëriñ bi nag mooy dégmal Cheikh Ibrahima Fall rek, ndax Cheikh Ibrahima Fall moom benn bët rek la amoon, sëriñ Tuubaa rek la ko doon xool. Ndax boo xoolee mooy liggéeykat bu dàq liggéey ci àdduna. Ndar gee mu nekkoon rek amoon na fa lu mat 50 bitik. Boo xoolee lim liggéeyal sëriñ Tuubaa 1912 la tàmbali liggéeyal sëriñ bi ci wàllu ndog yi. 12 la nekk njaareem, nekk na ko ba 13 ba 14 ba 15 mu jot ndigal ci sëriñ Tuubaa, jógee Thiès ñëw njaareem. Nekk na fa 1915 ba 16 ba 30 mu nelaw. Bi mu nelawee la sëñ Modou Moustapha Fall jël 30 la jël ba 50, sëñ Mor Talla Fall jël 50 ba 53, sëñ Ibrahima 54 wala 53, sëñ Ibrahima Fall Ndar jël 54 ba 75, Serif Assane Fall Jàmbaar jël 75 ba 80, sëñ Abdou Sakor Fall jël 80 ba 84, sëñ Modou Fall jël 84 ba 2006, sëñ Cheikh Jëmbu jël 2006 ba 2021, sëriñ Amdi Modou Mbend Fall jël. Kon nag ndimbal tey ak ëllëg mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndaw yi nag Cheikh Ibrahima Fall la moom lépp, ndax boo leen xoolee seen i baylaat ak seen laxasaay doo xam ne sax jàng nañ nasaraan, te loolu rek defarug sëriñ bi la rek, loolu rek moo ci am solo.
Waaw, jërëjëf, kàddu tàggatoo rek.
Waaw, di wax ne ñi ngi delloo sant yàlla rek bu baax, comme ni ma ko waxee rek, di wax ne du sunu xam-xam, du sunu mën a wax, dañu bokk ci kër gi rek, te bis bii di bis bi tawfeex, ñu ñëwoon ci rek ngeen ñuy laaj ay kàddu, ñu doon sànni suñuy kàddu rek, di wax ne bu amee lu ci jub rek ñu xam ne ndimbalu suñu borom la, waaye bu amee lu ci dëng rek ñu xam ne ab taalibe bu xeebu bu doon wax la.
Sëriñ Mortala Baye Fall moo doon wax ak yéen ci kàddu yi di wax wasalaamaaleykum.
Mam Sera Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 illallah. Mam Sera Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Mam Sera Fall la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall. Mam Sera Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Maam Sera Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow Yàlla borom jaam ñi, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Maam Sera Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sera Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Maam Sera Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Maam Sera Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yow Yàlla borom jaam ñi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya gabaax la ilaha faal illallah. La ilaha illallah.
Ya gabaax la ilaha faal illallah. La ilaha illallah. Ya gabaax la ilaha faal illallah. La ilaha faal illallah. Ya gabaax la ilaha faal illallah. La ilaha illallah. Mam Ser Faal la ilaha faal illallah. La ilaha illallah. Aya gabaax la ilaha faal illallah. La ilaha illallah. Aya gabaax la ilaha faal illallah. La ilaha illallah. Maam Seera Faal.
Rajim bisimilahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Chérif Assane, barke Sëriñ Amdi Khady Fall. Ah, sëñ Assane Sylla, jërëjëf. Ndax dañoo daje maanaam panel nga di ma laaj ci mbiram sëriñ maam Cheikh Khady Faye. Ci mbiram Cheikh maam Cheikh Khady Faye moomu neex a dugg lool, ndax di kenn koo xam ne daa kennal sëriñ Amdi Khady Fall. Ndax sëriñ maam Cheikh Khady Faye mii soo gisee mbooloo mi riir, kenn ku nekk góor ak jigéen, mag ak ndaw, wuti sëñ maam Cheikh Khady Faye, fi mu teg sëriñ Amdi Khady Fall fi la ko doomu aadama yi teg. Ñu di ko ñaanal ci barkeb magam yi, sa borom yàlla yàggal ko fi ci ànd ak wér. Ndax danga maa wax ni ma fii ñu ñëw tey ci Ndakaaru, waajuram fii nekk fi di soxna Khady Faye, kenn ku nekk xam ne ci jigéen ñi nga xam ne ñu jàmbaare toppan Cheikh Chérif Assane ba am gërëmal Cheikh Chérif Assane, tey jii mu nekk fi sëriñ bi di fi defee maanaam bis bii. Waa ahlu café nag nekk Ndakaaru, li nga xam ne nag maanaam moo jàpp ñëpp cuq leen, muy nekk gi nga xam ne wéetal na ko ci sëriñ Amdi Khady Fall mbooleem kuréelu café. Kon ànd googu ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall la, kon ci la ñu tënku. Loolu nag nu di ci soññewaat itam muy ndaw yi, ndax ànd ca yàlla tax daa jafe. Ca it ginnaaw ñoom dañoo dikk doon ay kuréel yoo xam ne dañoo àndandoo, doon am mbooloo moo xam ne fenn fu nekk waaye jóge na fa àndandoo ngir jëmmi Cheikh Ibrahima di kennal Cheikh Ibrahima Fall, nu ñëw ci bis bi. Kon loolu dañ leen di sant ca di leen góorgóorlu, ca di wax mbooloo mi itam kenn ku nekk war naa roy ci ñoom kat, ndax ñoom day wax dëgg yàlla Ndakaaru gi lañ nekk. Ndax Assane ni nga ma ko waxee am naa lu ma ci xam, ndax dañoo jàng ba kenn ku ci nekk yor nga ay diplôme, waaye li leen gën a ñor seen diplôme yooyu def ko ak laxasaay di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, moo waral tey bis bii ñu di ko def. Kon dañu leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal sama borom yàlla gën leen fee yàggal ca ànd ak wér. Ci tiiwaane nag magi Kawsara yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom, di bàyyi Youssou Guèye mii nga xam ni kenn ku nekk xam na ko ci Kawsara, ak Baye Gaye mee nga xam ni moo nekk Saam, Baye Amdi Gaye nekk Saam, nekkal fa sëriñ bi. Kon moom itam dañu koy sant di ko gërëm, ndax xale yi nga gis fii nag ñoom itam ñëpp nag ci waa Kawsara lañu. Ñoom it boo gisee takku bi ñu takku ànd ak sëñ maam Cheikh Khady Faye, comme ni xale yi kenn la, maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall moom itam noonu lañu kenn la, maanaam sëñ maam Cheikh Khady Faye. Kon ñoom it dañ leen di sant di leen gërëm, ndax fu mag ñi taxaw itam dañuy gis njaboot gi ñoom it ñu taxaw fi sunu ginnaaw, ndax xam nañ ne ëllëg ci biir mag ñi dañu toll foo xam ne dootuñu ko man, waaye bu boobaa nag ndaw ñi ñoom ñooy yor maanaam li nga xam ne mooy liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall bi. Ñu di leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal sama borom yàlla yàggal leen fa ci ànd ak wér. Jërëjëf. Waaw, soxna itam kooku itam dañ ciy dugg, ndax ki ñuy wax soxna Ami Togola dëkk Mbàkke, kenn ku nekk xam na ko. Ah, soxna Marème Sène kenn ku nekk xam na ko mu dëkk Mbàkke, ak soxna si kii ñoom it dañu fee teewal soxna yi. Ca loolu sax dama ciy dugg ndax daa doon groupe boo xam ne bu yaatu la. Xañ na yàlla sun borom moo dogal lii am, waaye jëlee nañu xalaat ne dañoo doon soppee sëñ maam Cheikh Khady Faye, Ndax suñuy déq ji dañuy ànd ak ñoom, bu ñuy bàcc ñuy ànd ak ñoom, bu ñuy jëriñ ñu ànd ak ñoom. Tey jii bis bi fab woon nañ ko, waaye xew-xewi jamono yi moo leen gàllankoor, waaye ñii ñoo fi teewal waa daayira bi. Kon ñu ngi leen di sant ñoom it, di leen gërëm ci turu Sëriñ Maam Cheikh Khady Faye, di leen ñaan sama borom Yàlla yàgg leen fi ci ànd ak wér. Kii doon wax ak yéen nag mooy Naar Mbengue moom Cheikh Chérif Assane moom Sëriñ Amdi Khady Fall. Damaa am itam loo xam ne dama ciy leeral rek xale yi rek muy royukaay, ndax dama leen a wax ne nii ngeen may gisee ci waaru Kawsara wi, nekk naa ko Cheikh Chérif Assane Daaru Bayre di liggéey di dem ak a ñëw. Sëñ Assane bisab gaawu woo na ma, ma ñëw, mu ne ma mbengeen bi, ma ne ko Faal, mu ne ma sama péete, ma ne ko Faal, mu ne ma yow kat jàmbaar nga, yëkkati mburu mu bari jox ma, ma ànd ak ay gaay ñu ànd dem ba ci àll ba, booba lekk yombul. Foofu laa àndee ak Cheikh Chérif Assane. Ca boobaak léegi tikkiwu ma sama laxasaay, ba lu ma jur lu nekk yëkkati naa ko jox ko Sëriñ Amdi Khady Fall ba am ngërëm li ñu soog a dellu si waat, waaye du ma tekki sama laxasaay benn yoon, ndax liggéeyal sëriñ bi lii tekki sag laxasaay mooy dañu lay futti teg la ci kuusu bàmmeel dugal la ci biir loola ngay soog a wàcc. Kon nag noo ngi sant ñëpp. Kon xale yi gën leen a góorgóorlu, gis nañ Pastef bi nga xam ne moom ngeen yor ci Kawsara, loolu sëriñ bi da koy rafetlu, nu itam magi taalibe yi dañ koy rafetlu. Noo ngi leen di ñaanal ci darajaay Cheikh Chérif Assane, fu gone bëgg a àgg Yàlla na fa àgg. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah Maam Sera Fall. Aya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah Maam Sera Fall. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah Maam Sera Fall. Ya gabaax la ilaha illallah. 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 Maam Sera Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah. May sa biiga Kumba Faal mënu booleeg faraxatee nga des njërnde mu Faal. Maam Seera Faal la ilaha illallah. La ilaha illallah jaaraama Sidi Ibrahim Faal. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah Maam Seera Faal. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya gabaax la ilaha illallah Faal illallah. La ilaha illallah. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah Maam Seera Faal lay njaag. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah. May sa biga Kumba Faal yelo koddu njor ngor Faal Cheikh Ibra Faal. Maam Seera Faal la ilaha illallah. La ilaha illallah Cheikh Ibra Faal. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya gabaax la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Maam Sera Faal, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Maam Sera Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya gabaax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya gabaax, la ilaha illallah. Noo ngi ñaan Faal, dellu ñaan Maam Sera Faal, yal na sunuy ñaan yépp nangoow. Noo ngi ñaan Faal, dellu ñaan Maam Sera Faal, yal na sunuy ñaan yépp nangoo. La ilaha illallah, jaarama Cheikh Ibra Faal, Maam Sera Faal, la ilaha Faal illallah, la ilaha illallah, jaarama jaarama Sidi Ibrahim Faal. Faal, la ilaha Faal illallah, la ilaha illallah Faal, aya gabaax, la ilaha Faal illallah, la ilaha illallah Faal, ya gabaax, la ilaha Faal illallah. Ndimbalo yërmande Faal, Faal doole biir Faal ak biite, ndimbalo Faal yërmande Mam Sera Faal doole biir Faal ak biite. Ah, illallah, la ilaha illallah, ah, illallah, la ilaha illallah, ah, illallah, la ilaha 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 illallah. Ndimbalo Faal yërmande keroog doole bam jafe, weral noo saxal noo ci la ilaha faal illallah, dooleel noo Faal dolli noo ci la ilaha illallah, dooleel noo Faal dolli noo ci la ilaha illallah. Barke Borom Tuubaa.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.